Ko sottiwaat ko ci ndab li te moom faf moom ya dem ñooñu la àndaloon. Dañuy jort ne même bu ñu toogee di la xaar, da nga jëlaat yooyu yóbbu bàyyiwaat bi noonu nga ko bëggoon ne yow wuree da nga ñu bëggoon a tegal wuree nga ñu bëggoon a tegal, ñu comprendre la. Léegi nag ci question bi, ni mu répondre, daf koo lënkale ak El Malick Ndiaye.
Ah bon?
Waaw, El Malick moom maa ngi lay annoncé fii ne la Jomaay li wér te wër mooy ñëm gën a mere yow ci nga bokk.
Ah sëñ bi, lii de révélation la.
Révélation bu leer ci biir waxam laa ko dégg.
El Malick Ndiaye.
El Malick Ndiaye ñu Jomaay gën a mere ci guddi yi ci la bokk.
Kon naka xam.
Waaw, na ko xam tey dinaa ko wax li tax Jomaay mere ko.
Waaw, loolu laa la bëgg.
Jomaay daf ne maanaam mbirum récépissé mi ngeen di wax, ma am ko ci diw, am ko ci diw, am ko ci diw. El Malick moom da ko mënta am, waaye bu ko amoon moo doon candidat bu Sonko. Da xam nga daf ne récépissé bi ma am, El Malick moom dafa amut. Daan na loolu sax beneen wax la, waxam jotawut. Mooy El Malick mooy récépissé yi ngeen may xeebal, am koo tax mu mën a dem présidentiel.
Ci
Bilaay bu ko El Malick Ndiaye amoon, da ngeen xam ne Sonko amul ci man soxla. Loolu Jomaay koo koy wax mu gëm ko, du man, du keneen ak keneen. Yow keroog bi Yàlla dogalee ñu jëm ci élection présidentielle yi, am na vidéo bu ñu jot ñun. Sonko nañu man mi maay candidat bi, waaye sama candidature bu demee ba jàllut, Jomaay mooy candidat bi. Vidéo bu xanaa kon vidéo artificielle la, xanaa kon IA la, xanaa kon IA la. Yow bu Sonko déclaré sa candidature ci mim réew, ñëpp di ko dégg, nga dégg ko mu di vidéo ne ci internet bi, ñëpp di ko gis. Nga bëgg ñëw gëmal nañu El Malick Ndiaye ñàkk am ay récépissé moo tax demul ci présidentielle yi. Kon moom moo doon candidat bu Sonko. Li nga ñu bëgg gëmal mooy, te bëgg ñu ko wax, te ñu ngi koy xaar ci yow it nag, malgré yaa ngi koy jëf, may ñu ngi koy xaar. Mooy falu leen ma, man taxuma leen woon a jóg, man Yàllaa ma fal, Yàllaa ma fale. Jomaay nag Yàlla da ko préparé. Gis nga ñun ñi suñuy waajur, xam nga ñun Yàllaa nu sàkk, kon moom ko dul Yàlla, Yàllaa nu bind. Waaye Yàlla xam gum xam ne doomu aadama dafa naa feq tax, dégg nga, Yàlla xam doomu dafa naa feq, mu xam ne naa feq doomu aadama foo ko takk weesu na ko. Mu ne wax bu dina wala susu ko bii sayan, jaamu leen Yàlla bu leen ko bokk dara. Bañ ngeen Yàllaa ma bind sa, kon fii koo fi gis Yàllaa ko bind, di minimiser seen waajur. Moo tax ma ne kon wa bil waalidayni ihsaanan, seen waajur kon na rafet. Immaa yablughanna indakal kibar ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Mi ngi mel doom ji taxaw ne man Yàllaa ma bind, kon comme Yàllaa ma bind, bind sama ndey, bind sama baay, kon ma sama ndey ak sama baay faytewuñu ma fa, defuñu ma dara, fii Yàllaa fi nekk, koo nangam ak nangam. Xam nga loolu desaa waxi dof la. Li ñu bëgg moom mooy Jomaay Yàllaa ko fal. Man Yàllaa ma bind, mais am na ñu ma jur. Mais Jomaay yow dëgg la, Yàllaa la fal. Loolu benn jullit bu koy sikki sàkk amul ci àdduna. Amul benn jullit boo xam ne ngëm-ngëmam rafet na mu toog naan Yàlla falu la, loolu xel xalaatu ko. Waaye fa li kulli shay'in sababun, mbir mu ne dafa am fu muy jaar pour sotti.
Mais expliqué na ko fi.
Léegi nag.
Ba wax na leen sax li ko votel ak ci biir li ko votel, li ci Pastef am, li ci ñeneen am, loolu tamit am na lu muy junj.
Waaw, loolu xam nga loolu moom Jomaay bu toogee di wax.
Ba pare weddiwul ba tey ancrage am biir Pastef, te ba tey yéen tamit nangu leen jël dogal ci Diomaye.
La mu wax mooy daf ne ñun bu ñu toogee ci taabali conseil des ministres Waaw, daf ne waaw, xam nga loolu Birame Souleye Diop tontu na ko mu leer naañ, waaye dafa am loo xam ni dafa amul importance ci biir wax ji.
Waaw. doon tey kenn mënu cee génnee cëram. Mooy lan?
Mooy Jomaay daf ne
Waaw.
maanaam jëmmi taabali conseil des ministres bu fa koo xam ne jàppale woon nañu toogee, koo xam ne moom la mu doon bëgg bu ko amoon, dégg nga, ñun duñ doon président toog. Kon kay kala jàppale mën na faa toog. Foofu Jomaay da ngay fàtte. Mooy ki ngay wax mooy Déthié Fall. Ñaar ñi la gën a tudd ci yëf yi, moo tax ñoom la gën a mere. Mais Déthié Fall, yow nekkal homme d'état te nga loyal administration, ci administration bi liggéeyal Sénégal.
Déet sëñ bi, loolu Parce que yow ci see kàddu damay bëgg a dégg ne kat am na lu ñuy xaar ci kanam ci réaménagement.
Yooyu bu ci am soxla. Waaw, li ma bëgg a wax, xam nga Jomaay lu mu bëgg a wax.
Bi am du yem rek ci Ousseynou Ly. am na ñeneen ñu war a puus.
Xam nga Déthié Fall Moo xam nga Déthié Fall.
Voilà. wala du loolu.
Ñun moom Déthié Fall.
Waaw.
Yaa Yacine Fall.
Waaw.
Ak Amadou Bamba Cissé.
Waaw.
Ñii ku ne xam na ne seen ministre moom Sonko ko lijjanti ba moom. Loolu ñun sikki sàkkuñ ko. Waaye loolu du miracle. Xam nga lu tax du miracle? Même Jomaay Sonko lijjanti président am ba mu doon président. Léegi nag bu ne ñun nan la ñuy toogee koo xam ne doon nañu xeex bëgg a génn ci taabal ji ko xam ne daawuñu jàppale. Loolu ku ñi ko dégg ñëpp xam nga luñ ko dañ ko bëgg a rafetlu nag, muy nuru wax ju am solo. Waaye xam nga lu tax amut solo? Mooy Jomaay da ngaa fàtte ne président Sonko doxul, moom doxul ci logique. Logique am bariwul torop ci politique. Déedéet. Première logique bi li tax baaxut. Xam nga lu tax doxul ci logique? Erreur politique première mooy lim ne bu ñu toxalee élection yi. Loolu du logique. Logique nangu politiquement rek du logique. Bu doon logique ki lay dox moom Sonko dañuy toxal élection yi. Waaye moom nee na candidature am képp képp warut a empêcher calendrier électoral bi nga xam ne Sénégalais ñoo ko moom. Pour ñu doxal ay élection ngir sama candidature, xam nga loolu du logique.
Mais am na lu gën a ñàkk doon logique loolu.
Ayca, wax ma ko.
Mooy lu toll ni Sénégal.
Jàll ci beneen point bi, waaw.
Lu toll ni Sénégal, borom xam-xam yi fi nekk ni ñu toll, kilifa yi fi nekk ni ñu toll, ñi ñoo xam ni ñu toll, ñi am relation internationale ni ñu toll, ñi nga xam ne jàng nañ ba seen diplôme àgg feneen fi ni ñu toll, ñi nga xam ne liggéey nañu, liggéey, liggéey, liggéey ba bu doon liggéey doon am plafond, plafond na, ñi nga xam ne egg nañ ci niveau yi gën a kawe laa la wax, ñëpp ne fi Sénégal. Dégg nga, ñu jël koo xam ne 44 at la am, ñu ne ñu moo leen di jiite te xamuñ fu mu liggéey fu doon impôt et domaine, ab secrétaire sax mosu ko am. Loolu du logique, du logique. Loolu boo nee am rek, xamal ne ku ñu doon xeex war naa mën a dugg. Yow sa candidature Diomaye, bi mu nekkutee logique rek, bi mu ko nekkutee, ñëw xëy jiite Sénégal, def discours à la nation, ñun ñii di ko seetaan, loolu logique.
Ak lim ci expliqué.
Loolu li tax logique mooy li mu ci expliqué loolu lépp. Birame Souleye Diop wedd na ko am set wecc.
Ok, léegi sëñ bi.
Léegi nag le fait que nag yow Diomaye, da ngaa ñëw jiite Sénégal goo xam ne Sénégal yépp xam nañ ni jiite gi moom ñoom ñëpp dañaa naan lii de Yàlla, lii de jaaxal nañ, lii de nangam ak nangam. La waral Sonko tànnal te mu wóor ko ne Sonko, bi mu lay tànnal ñu lu ne wax nañ ko. Borom sikkin bi, nangam bi, waa ji nangam ak nangam, fu ne aw nañ fa di wax, yor sa espècement ngàbb ko ci man ci biir Diourbel.
Waaw, mais Diomaye nee na la.
Région bi.
Yëf yi du nit. Projet la.
Ok, très bonne question.
Du nit.
Waaw, ok. Léegi nag foofu.
Sonko wala diw diw diw, yëf yi projet la, du nit.
Foofu nag, ok, foofu alhamdulilahi rabbil alamin.
Ci lan?
Ñun li ñu doon jort ba tey di ko yaakaar, tombé naag li am. Question bi, xam nga Diomaye conférence presse bi, dama ko cee sant. Wallaay dama defar waat kay.
Sëñ bi waaye très bonne question ci loolu.
Très bonne question ci loolu.
Li tax?
Parce que conférence presse bi dafa ñëw gindi ñu bari ci Sénégalais.
Non, sëñ bi, interview la doon def.
Ah, Waaw.
dafa conférence de presse. Wala da nga jàpp ne dafa doon ñëw pour wax li mu bëgg?
Waaw, da doon wax, wallaay loolu doon def. Dafa interview conférence presse. Man de xaw ma lu leen tàqale parce que jànguma.
Non, interview mooy laaj ak tontu.
Waaw. Laaj ak tontu, waaw.
Waaw, ñaare conférence de presse tamit di nga wax ba noppi. Après ñu laaj la.
Ñu laaj la, waaw. Foofu. Loolu Nee na projet bi, wax kay.
Nee na projet bi.
Léegi foofu noonu.
Projet la, du nit.
Waaw kay, foofu noonu. Président Sonko, yow day ñëw nga ca Modap fi ñuy defee suñu conférence de presse. Nga ñëw sol sa bassin bu gris, jël xaalis fayal ñu suñu saal. Nañu ah, comme da ngeen di def lii moom, man maa leen koy dimbali. Loolu mi ngi nekk 2022. Ñu waa Modap wutal nu saal, ne nu ñaata la, ñu ne nangam, ñu waa di jël laa nu fayal. Ñu invité la, ne la nga ñëw, nga sol sa mbubb ànd ak saw nit ñëw. Nga ñëw taxaw yow ni procès moom lañ yor mais du jëmm. Loolu nga nu wax keroog.
Ku ko wax?
Moom Sonko.
Sonko wax na.
Moo ko wax. Ne procès lañ yor, du jëmm.
Diomaye loolu la wax.
Même ah, maa ngi ñëw daan ne même bu ma bokkul man, keneen dina bokk.
2022.
Ci man maa njëkk ne ko ay affaire procès lañ yor ak bu mu bokkul bu ñu ko wax ci. Waaw oui, maa ko njëkk a wax. Ma ne ko parce que li ngeen bëgg jël nit ñi jox leen ay discours yoo xam ne imaginairement ngeen leen koy wax, mais taw xëy ma waa xëy yan du mën a nekk. Mooy nit ñi dañuy wax loo xam ne dañu koy imaginer xataa saara xaqiiqiyan ba mujj mel ni dëgg. Te yow boo ko ne woon li nga may wax tegal ma ci sama loxo, yow mi ko expliqué mënoo cee teg sa loxo. Mooy yow nit jëmmi nit rek mooy procès, jëmmi nit rek mooy procès. Parce que Yàlla dafa wax ne nit dama ci jël procédure bu yàgg pour bind ko, dégg nga, dama ci jël def ko nii, def ko naa, ba ca mujj gi mu ne fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin summa innakum ba'da zaalika la mayyitun. Mooy jëmmi nit mooy procès. Jëmmi nit moomu nag mooy loo gis ci àdduna moo koy réaliser. Amul leneen ci àdduna loo xam ne nit maam humain moo tàmbali mbir yi, moo koy jeexal, mooy soxla mbir yi, moo koy ñàkk soxla. Mooy li Yàlla ne woon Aadama alayhi salaatu wasalaam: anbi'uhum bi asmaa'i falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu minallaahi maa laa ta'lamuun wa 'allama aadama al-asmaa'a kullahaa summa aradahum alaa malaa'ikati faqaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin ilaa aaxiril aaya. Kon bu ñu bëggee gëmal nañu ñun procès lañ amoon, te procès boobu même chose ma fekk si la ci li nga wax léegi, d'accord, procès lañ amoon. Procès bi ñett la woon. Sonko da koo ŋàbbu nii de daw. Xam nga yonte bi muy yónnee Xasatu benn xaswa bu ñuy wax, xaw dama damay fàtte naa xare ba, waaye daal Abdullahi Jaxfar la joxoon drapeau ba, ne ko drapeau bii feeg yaa ngi dund bu mu laal suuf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jaxfar bi mu demee bañ ba nga xam ni maam dagg nañ loxo ndeyjooram, mu fexe ba def ko ci bu càmmoñ bi. Bu ko defee ci bu càmmoñ ba xaw a jaaxal, da koo sex. Bañ daggee baat bi mu nar a fa Abdullahi ibn Rawaha jël ko. Abdullahi ibn Rawaha bañ ko rayee, ñuy jël toppandoo topp drapeau ba drapeau bi laalu suuf, sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yaa Moussa, loolu mooy procès. Loolu mooy procès. Ñun Diomaye dañ la jox procès bi, ne la procès bi ba ci jiitu mooy lijjanti martyr yi. Martyr yi, loolu lañ la wax ñun.
Dégg nga li ci tontu.
Léegi lu mu tontu ci martyr yi?
Yéen da ngeen bëgg utiliser fi mu ne ni situation martyrs yi, victimes yi, li xew 2021, 2024, bëgg ko dóor ci kaw sax, mu mel ni moom defu ci dara. Wala ni mbir yi demee da koo neex. Te nee na am na ay audition yi ci am.
Waaw.
Tontu na la ci.
Léegi audition boobu nag mu la wax noonu.
Waaw.
Kan lañ ci auditionné fii may wax ak yow? Du la ci wax kenn. Xam nga, wax dëgg dafa baax. Kan lañ ci auditionné? Amul kuñ ci auditionné. Xam nga, yow taxaw di wax ak waa adduna, yow li ngay wax, yow mi koy wax sax xam nga ne li ngay wax dara nekku ci. Li ngay wax dara nekku ci. Kan lañ fa auditionné? Amul. Dossier bi kan lañ ci woo? Amul. Amul kenn. Amul kenn. Plainte yi dugg na ba ci Pape Malick Ndour bi, Abdoulaye Touré plainte na ko, plainte bu leer bu ñëpp teg seen bët. Dégg nga, gis ko.
Ok,
Te waxu ci. Léegi nag foofu noonu, yaa Moussa.
Waaw, vite fait rek sëñ bi, ci tënk.
Yow bu ñu la joxee procès. Ñun procès dëgg la. Affaire bi procès la woon.
Waaw waaw.
Doon gim doonoon procès, yaa Moussa. Moo tax ñu jox la ko. Yow nga téye procès bi, ñu jox la ko, ne la sofeel procès bi, nga dem ba àgg. Jël procès bi takk ba mu baax, nga yóotu nii ci ginnaaw pare ba sànni mu dem géej. Dégg nga, gisatuñ procès, dégguñu procès. Léegi yow baatu procès bi ñu doon wax daf laa arrangé. Parce que lu tax mu arrangé la, baatu procès bi ñu gëmoon ñun, ci lañ la falee président de la République. Léegi da ngaa bëggaan ñu téyaat baatu procès bi ba falaa la deuxième mandat, du ñu ko def. Léegi nag foofu nga fa ne wax patriote yi. Gis nga Diomaye. Xam nga luy problème?
Luy problème bi, vite fait.
Mooy jëmmi Ousmane Sonko. Ndekete yoo popularité bi moom mooy gitaangaas nekk. Ndekete yoo maanaam fekk population bi teg, loolu mooy problème mu Diomaye. Waaw, ndekete yoo li ko metti dëgg-dëgg mooy ko ki mu doon ci réew mi. Yow Diomaye, yow mën nga yor am réew, yor sa décret, yor sa xaalis, yor sa justice, yor lépp lu di yor. Yow kii nit ñi ne ko yow a képp nga ne daf ko loolu rek.